Ginnaaw bu ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Bokk yi, ndigal ñëwaat na ci kër gam baaxoo ñëw, di kër kan? Di kër Cheikh Ibrahim moom Serigne Touba Xaadimu Rasul. Fekk fi kan? Jàmbaar ji nga xamante ni bii ku ne xam na ne dundam gépp lim ci doon gëstu mooy am kilifa ak nangoo toppe. Muy kan? Muy Cheikh Mahamadul Fadal moom Cheikh Ibrahim moom Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mu toog jot ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, wuute fi nag murid saadix ba, boroom xam-xam bu rëy ba, kamanoon alxuraan lool te bëggoon ak bokk, di magam ju baax ja, di sëriñam ba, di sëriñ Ndaam Ibrahim. Yàlla na sunu borom dëkkale ko ak way juróom wa, wanale ko Serigne Touba Xaadimu Rasul. Bis boobu moo dëgmal ñu toog fii ci këram gi nga xam ne ci la Serigne Ibrahima xëye woon liggéeyali Serigne Touba Xaadimu Rasul ci yoonu Gabon woowee, muy Mbàkke Bari ci Mbàkke Bawal. Cheikh Mamadou Fadal nag, ginnaaw ba mu jotee ndigal li, la woo njaboot gépp toog doon ak ay doomam. Serigne Cheikh a ngi nii ànd ak rakkam yëpp ak magi taalibe yi, ñu fas yéene woote bis boobu nga xamante ne bii benn bis la ci bisi Serigne Touba Xaadimu Rasul yi. Mu war a doon 17 ci weeru kor yi, dëppoo ak 6 fan ci weeru avril. Moo tax danañ jox kàddu gi Serigne Salihu Mbacke moom Serigne Khadim mi nga xam ne mooy wax ci turu bokk yi. Su noppee ñu jox Serigne Alhaji Cissé mu wax ci turu taalibe yi. Su noppee Serigne Mbacke Madina moom Serigne Ndaam dana wax programme màggal gi. Bu noppee nag, nañu ko baaxoo amele, Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Ndaam mooy wax ci turu Serigne Falilou. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu Serigne Salihu Mbacke.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, ginnaaw bi nu santee sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaam, di ñaanal xalifatul am Cheikh Mouhamadou Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Waaye noonu lañ koy ñaanalee rakkam waaye taalibeem Cheikh Mouhamadou Fadal mi toog ci bopp kër Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Xaadim Rasul. Tey nag bu ngeen ñu gisee fii, ngeen xam ne li nga xam ne amuñ lu dul moom. Boo déggee amoo lu dul moom nag, mooy nit ku nekk ñu ci ñun Sëñ Tuubaa nga amul lu dul moom. Te ki la boole ci Sëñ Tuubaa itam doo ko jàpp, doo ko yamaleeg lenn lu dul dara. Mooy Cheikh Ibrahima Mbacke Xaadim Rasul. Yàlla dogal mu boole ñu ci Cheikhul Xaadim. Yàlla dogal ñu koy fàttali ci 17 ci weeru kori, saa buñ ci àggee, muy bis boo xam ne da cay jugoon ci ndigal dem liggéeyal bi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Bis boobu su dellusee, ñu ciy fàttaliku ay jukkoom yu rafet, di ci fàttaliku ak njàmbaaram, waaye di ko ci ñaanal, di ci ñaanal tamit bépp njabootu doomu Serigne Touba Xaadim Rasul. Bis bi nag tolloo ak le 6 avril, maanaam lundi bi du ñëw bu dellusee, ñu koy amal fii ci quartier Mbacke Bari. Bis bi it ñu ciy woo mbooleem koo xamante ne nii ci askan wi nga bokk, moo xam li tàmbale ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtala. Di ci woo mbooleem koo xam ne taalibe nga, waaye di ci woo tamit rawatina waa Mbacke gi nga xam ne moom la dëkkoon ak ñoom. Ndax ci ak jamonoom bi ko sëñ Modou Moustapha woowee, fekk mu nekkal fi sëñ Touba, ne ko damaa bëggoon nga wax fan nga bëgg ma sancal la ko. Boobu da koo ne nang ma sancal Mbàkke, ndax kat Mbàkke la sëñ bi gënee jamono te Mbàkke laa taamu. Mu yabal ko fii, mu toog fii fi liggéeyal sëñ Touba. Lépp loo xamante ne nii mës na ko wuti am ko it, bu ñëwee bokk ko ak waa dëkk bi. Moo taxoon mu ñëw fii nekk ci Mbàkke. Bis bi it bi mu fi mu fi jógee, sëñ Daam Abdourahmane, yàlla na ko suñu borom yokku leeram tas ñu ci barkeem, mu woote ko, ñu koy amal 17, boole ko ak rakkam bi Cheikh Mouhamadul Fadal, mu yàgg di ko def, yàgg di ko taxaw, yàgg di ko ànd ak ñëpp. Sëriñ bi nag ànd ko jëwrinam sëriñ Cheikh Mbacke. Bëgg it bu ñu fi yàlla bàyyee bañ ne suba la ci guddi, ñu fàttaliku sëñ Daam Abdourahmane ci ay jukkoom, ñaanal ko, ñaanal mbooleem ay rakkam yoo xam ne jiitu woon nañ ko ci barke Seexul Xadim. Kon sëriñ baa ngi woo ñëpp, di woo rawatina itam waa dëkk bi, rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo bokk ci maam maaram yëpp. Ñu ngi ci woo ñëpp ci kàttanu suñu borom le 6 incha allah fii ci Mbàkke, ci ñaan suñu borom ñu fekk ko defal ko ci barke sëñ Tuubaa.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi. Nuyoo bi nag ñu di si jéetal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, di si teg nag sunu xalifa bii fi toog muy Sëriñ Mouhamadou Fadal, di teg nag suñu jawrin muy Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Daam Abdourahmane mi nga xam ne bi mooy jawrinu Sëriñ Mouhamadou Fadal. Ñuy wax nag ci turu taalibe yi, taalibe yi nga xam ne bi ñoo aju ci Sëriñ Ibrahima Mbàkke. Képp koo xam ne kii yaa ngi dégg sunu kàddu, fépp foo mën a nekk ci àdduna bi, muy noonu bitim réew, muy ci biir réew mi, muy Mbàkke, muy Tuubaa, fépp fu mën a nekk, ñu ngi leen di woo ci bés bi nga xam ne bi mooy 17 ci kori wi, dajanteeg 6 fan ci mois de avril, muy bésu altine.
Képp koo xam ne kii nag ab taalibe nga, sëriñ bi nee na nit ki lu moom wala lu mu bokk kenn du ko si soññe. Kon nag ñun taalibe yi ñoo war a ñëw di soññ, waaye kenn warunoo soññ. Kon nag wax nañ wax ne bés bi nga xam ne bii mooy bisu màggal gi, semaine bi nga xam ne bii moo jiitu màggal gi, képp koo xam ne kii yaa ngi nekk biir Mbàkke wala nga nekk Touba, heure boo xëyee war ngaa mën a xëy ñëw Mbàkke ba xam ban programme moo fi am, lu fi nekk ñu bokk ko def ak mbokki taalibe yi fi nekk. Kon nag bu ña ngi si soññ ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ñaan Yàlla it mii nga xam ne bii moo nu fi dajale, ñu woote bii, woote bi Yàlla na yàgg lool ci gannaaw sunu kilifa gi muy si Mamal Fadal Mbàkke. Ñu ngi soññ it nag ñi nga xam ne bii ñooy jànkati alxuraan yi nga xam ne bii loolu nag moom ndigal la, maa ngi jégloo xam ne sëñ bi moo ma ko joxoon ne it li jànkati kaamil yi buñ jàngee kaamil ba pare bernde bu ñu war a def ña ngi leen koy ñoo leen koy defal. Ñooñe nag ku jiitu si jànkati kaamil yi ñu di ko wax Maodo Habib Guèye, maa ngi koy soññ wax ko képp koo xam ne kii doon na ko soññ pour mu jàng kaamil, ña ngi koy soññaat pour bés bi ñëw na muy 17 fan ci kore gi, dajante 6 fan ci weeru avril. Kon soññ nañ si ñëpp, ñu ngi woo ñëpp, bawun góor, jigéen, mag, ndaw, képp koo xam ne ki daal dégg nga sunu kàddu ci bokk ci kër gi, ñoo ngi lay ñaan bu la kenn soññ ci liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne nii mooy xalifub Serigne Dame, waaye ci turu kilifaam Serigne Fallou Mbacke moom Cheikh Ibrahima moom Xaadimu Rasul. Serigne Cheikh wax ne amut lu muy bëgg, amut lu muy bañ, lu sëñ Fallou bëgg rek ci loolu la ñuy dox. Sëñ Fallou nag wax ne la sëñ Ibrahima waxoon moom mi ñuy màggalal, waxoon ne bépp jikko boo xam ne nii suñ boroom daf koo tagge kiñ ma tudde kenn du ma ca man. Te suñ boroom moo wax ne innahu min si'atihi is jaa rabbuhu bi qalbin salim. Seydina Ibrahima sëriñ suñ bopp suñ boroom ci jëmmam moo ko tànnal xol bu sellu set wicc. Sëñ Ibrahima nag loolu kenn mënu ko ci woon, loolee nag moom la doomam yëpp jël. Sëñ Fallu nag wax ne magam ju baax ji daf ko defal loo xam ne bariwut lu ko nit lu mu koy dégg, lu ko nit di dégg. Sëñ daam dafa toog ñëpp du ko dégg, mu ne sëriñ Fallu mi yàlla na ma mujj gannaaw. Loolee ci kanam ñu bari la ko waxoon. Ba mu ko waxee tamit daa mel ni ak ñaanam nangu woon na. Sëñ Fallu nag wax ne loolee sëñ daam waxoon xaj na mënu koo fay bor bi, waaye lam ca man lu mu ci man dana ko ci def. Moo tax nee na li muy njëkk bëgg mooy lépp lu sëñ daam daan dox du ca soppi dara, da koy jéem a yokk waaye du ci wàññi dara. Moo tax mu ne alxuraan ji nga xam ne moom la sëñ daam daan njëkk a digle di ko sàkku ci ñëpp, sëñ Fallou nee na mi ngi koy sàkkuwaat ci ñëpp. Nee na ku ko dégg rek jàppal ne maanaam mooy sa mooy jàppal ne moom ci jëmmam moo ñëw ba ci yow. Kon nee na mi ngi sàkku ci mboolem jànkati alxuraan ak jànkati xasiide yi ak ku lu waay man ci salaatu ala nabi nga defal ko sëriñ daam, yéene ko ci Cheikh Ibrahima ak sëriñ Tuubaa ak mboolem moom jullit. Moom mi ñu ñaanal ko ci fasaale ko ci mu wér ba li bëgg liggéeyal sëriñ Tuubaa mu mën ko ak jàmm. Programme ba nag comme noonu nuy waxee rek dara du ci soppeeku. Bu ñu defee alxuraan ba xéewul tisbaar jot ñu julli tisbaar, suñ noppee ñu continué waat wëyal yooya, suñ noppee ba 19 heures jot ñu def cérémonie ba. Guddi gi sëriñ Xaadim Gueye moo koy fanaane. Comme avant première la nag moo tax du mën a gudd, moo tax li ci ëpp solo daanaka wax ñi jiitu wax nañ ko ak ñi war a ñëw. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin il amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa, waaye ci kilifteefu Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moo toogi jataayu Cheikh Ibrahim, ci njiital sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Daam Atta ak mboolem njaboot Cheikh Ibrahim, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu génn ak bisu iid bi nga xam ne ci la ñu génne. Di ñaan Yàlla mbooleem luñ ci jëf ci lu baax, Yàlla suñu borom nangul nu ko te làq ko fu yàq yeggul. Noo ngi fii toog tey ci kër Cheikh Ibrahim ibnu Xaadimu, kër Sëñ Fàllu Mbàkke ibnu Cheikh Ibrahima ibnu Xaadimu Rasul. Jataay bi nag li ko waral xam ngeen ko, mooy fàttali bis bi nga xam ne dañ koo baaxoo amal di ci fàttali ko ak ñaanal Cheikh Ibrahim ibnu Cheikhuna Ahmadul Xadim Te di ko def fii ci Mbàkke Bawol, quartier Bari, fii nga xam ne li ëpp ci ab jataayam fii la ko daan amale. Te bis boobu ñu jàpp ko nag ci bis bi nga xam ne ci la fi jóge woon dem ci tukki boobu yi nga xam ne wax na ne Serigne Touba moo ko digaloon te soññ ko ci am lu mu ko ca sartoon. Ci ndimbalul Yàlla itam mu defee ko naka ko sëriñ bi digale ba mat ca gën jaa rafeti anam. Bis boobu nag ci lañ jàpp ci ndigalul kilifa yi di ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal. Kon sëriñ bi nee na bis bi naka jekk bu ñu waree ba am 17 fan lay doon. Ren jii mu war a dëppoo ak 6 avril. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo ñëpp, mbooleem julliti réew mi, mbooleem taalibe murid yi, mbooleem dëkkandooy Sénégal yëpp, waaye mbooleem njabootu Sëriñ Touba. Ci woote bi mi ngi ciy tàmbulee Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne lépp luñ fiy def ci ndigalam lañ koy defee, muy kilifaam di ab soppeem, di kilifa ak yoon wépp, ñu koy ñaanal yàgg ak wér. Sëriñ bi nee na mbooleem luñ fiy def ci kilifteefam lañ koy defee. Waaye ci noonu kon la ciy wooye mbooleem ñi mu bokkal Cheikh Ibrahim te bokk ak ñoom Sëriñ Touba. Mi ngi leen ci woo, di leen ko fàttali, di leen wax ne bis bi seen bis la, dañ leen fee représenté, waaye toogaay bi nu fi toog ñoom lañ ko fi toogal. Ci noonu it lay wooye mbooleem njabootu sëñ Mor Anta Sali, mbooleem ku sëriñ bi bokkal sëñ Mor Anta Sali, mi ngi lay wax ne bis bi sa bis la, ñu ngi la ciy woo te di la ko fàttali. Noonu itam la ciy wooye mbooleem askanu Maam Balla Aysa, ku ca bokk ak noo ca bokkee rek, sëriñ bi nee na mi ngi lay fàttali bis bi ndax ñoo ko bokk. Noonu it la ciy wooye mbooleem ku mu bokkal Maam Maaram. Noonu lañ ci bokki wooye itam bokki Mbusoobe yi, di ci woo bokki Afe ak mbooleem taalibe murid yi, waaye tàmbalee ko seex si nga xam ne ñoo doon jëwriñu yoon wi. Ñoom itam ñu ngi leen koy fàttali, di leen wax ne bis bi seen bis la. Sëriñ bi nee na ñu ngi leen koy fàttali ndax luñ ciy def rek ñoo ma ko fas yéene ànd incha allah. Sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal le président de la république ak mbooleem autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ak premier ministre Ousmane Sonko, ak le ministre de l'intérieur Mouhamadou Bamba Cissé, ak le gouverneur de la région de Diourbel, ak le préfet de département de Mbacké, ak préfet bu arrondissement bu Ndaam. Nee na ñoom itam ñu ngi leen koy fàttali ndax am na taxawaay yoo xam ne dañ koy amee ci bis yi ni mel, nga xam ne day dajale askan wi te ñoom ñoo représenté askan wi. Kon mi ngi leen koy yëgal te di leen ci woo, di leen ko fàttali. Noonu itam lañ koy yëgalee ko fàttali monsieur le maire de Mbacké, monsieur Gallo Ba, ñu ngi ko koy fàttali. Moom itam wëllëre la ci kër gi, ku yàgg jàpp kër gi la, ku yàgg taxaw ci bis bi la. Ñu ngi ko koy fàttali bu baax, di ci tàllal loxoom ngir ñu ànde ko nañ ko daan ànde. Noonu it lañ koy fàttalee monsieur le maire Abdou Lahad Ka, le maire Touba, moom itam ñu ngi ko ciy woo, di ko fàttali taxawaay ya nga xam ne maire Touba daana ko jàppe ci liggéey bi ngir mu yéwén ci anam gum gën a rafete. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo mbooleem soppe yi, soppe Sëriñ Touba yi, soppe Cheikh Ibrahim, mi ngi ciy woo mbooleem ay wëllëreem, ndax ginnaaw bisub Sëriñ Touba bi nga xam ne moom lañ bokk ñun ñëpp, muy bisu màggalu Touba, bis bi mooy sunu bis. Kon nag mi ngi koy fàttali bu baax te ñaan nu ànd ko incha allahu taala ci anam goñ ko daan àndee. Ñu ngi koy yëgal itam monsieur le président de l'Assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye, moom itam ñu ngi ko koy yëgal ak mbooleem rek ku nekk ci réew mi te représenté fi lu mu mën a doon, ndax bis bi bisub yiw la, bisub xéewal la, bisub jokk bokk la itam. Kon mbir la moo xam ne luñ war a yaatal la ngir sëñ Touba moom ñëpp a ko bokk. Waaye Cheikh Ibrahima bi itam da doon kenn ci njabootu sëriñ bi, te ab liggéeyam gënoon a jëm ci nit ñi, mooy dimbali nit ñi, di leen xettali ci zahir ak ci baatin. Loolu moo gënoon a fés ci ab taxawaayam. Kon loolu mi ngi ci woo ñëpp, di ko fàttali ñëpp daal, di jox ndigal nag taalibe yi nga xam dañoo aju ci kër gi, nga xam ne liggéey bi moom seenub liggéey, buñ ci yeggee ñu bàyyi lu ñuy def ku ko ci man te ñëw nu ànd liggéey bi. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi yi tey ay taalibe ak fu ñu fi mën a ne, nañ ko baaxoo woon a defee, du mën a lim dëkk par dëkk, ndax fu ci ne njabootu kër gi ña nga fa. Sëriñ bi nee na ku ko ci man nga bàyyi la ngay def te ñëw nu ànd ko. Sëriñ bi nee na itam mi ngi sàkku ci jullit ñëpp, rawatina ñi nga xam ne dañoo rey ay daaray alxuraan, ñu jiital njàngum alxuraan te yéene yool bi Cheikh Ibrahim ak mboolem bokkam yam fa nekkal. Nee na itam mboolem kuréeli xasida yi ak murit fu mën a nekk, boo mënee ñëw ak boo ko mënut, nga jàng ay xasida ak ay salaatu ala nabi, yéene yool bi Cheikh Ibrahim. Sëñ Fallou itam nee na mi ngi wax ne dafa bëgg buñ nee suba la màggal gi ñu daje fii ci këram, def fi ngontum ñaan moo xam ne dañ koy jagleel sëñ Daam Abdourahman magam ja, doon ëpp sëriñam, doon jëwriñam.
Waaye ak rakkam ya nga xam ne dañoo jiitu ji, muy sëriñ Xaadim ak sëñ Mamor ak mbooleem njaboot gi nga xam ne dañoo jiitu ji ñëpp, ñu def fi bis boo xam ne buñ nee suba la ca ngoon lay doon, daje fi ngir ñaanal leen. Sëriñ bi nee na mi ngi soññ waa Mbàkke, ndax ñoom Cheikh Ibrahim seenu cër la. Fii la nekkoon ak ñoom, lañ daan dundee ak ñoom xam nañ ko, te lépp rafetoon na. Kon taxawaay yi ñu daan am ci bis bi ci yaatal ak ubbi seeni kër, taxaw temm ci luy jagal bis bi, mi ngi leen di sant ci la jiitu, waaye mi ngi soññewaat ci li nga xam ne nii moom lañ jëm, ngir nuñ ko daan taxawoo rek muy rafet. Bëgg nañu dolli ci dara, ndax nañ ko xamee sëñ Tuubaa amul tànki gannaaw, waaye tànki kanam rek la am. Kon daal sëñ bi nee na mi ngi sant ñëpp te di ci séentu ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm, ñu duggee ci bismillahi rahmaani rahim, motulee ko alhamdulillahi rabbil alamin. Di sant ko gërëm, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf mbokk yi, kaddu yaa ngi noonu bàyyi ko ci ndawi sëriñ bi di Cheikh Mouhamadul Fadal. Sëñ Fallou nag nee na mi ngi ñaan ci daraje aaya boobu nga xam ne moom la sun borom subhaanahu wa taala wàcce woon ci yonent Yàlla Ibrahim kero ba ko noonam ya sonalee, yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Nee na mi ngi ñaan ku teg sa tànk Mbàkke Bari nga tàbbi ca bardan jooje ak salaaman jooje ci àdduna ak ci àlaxira. Bis baa ngi noonu di bisub Cheikh Ibrahim, di bis boo xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo ko feeñu jox ko ndigal, moo tag toppaat tànki Serigne Touba dem Gabon dellusiwaat nettaliwaat ñu la fa xewoon, muy bisub ndam. Kon bis la boo xam ne bisub ndam la, bisub victoire la. Amoon 17 fan ci weeru kor yi, amee woon fii ci këram gi ci Mbàkke Bari nga xam ne fi la xëye woon. Sëñ Fallou di ko woote waat nag, nee na bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. Mi ngi ko yëgal nag mbooleem foo ab association mën a nekk ci Mbàkke, waaye di ko yëgal daayira yu mag yi nekk Touba, bàyyiwul benn daayira, tàmbalee ko ci daayira Muxaddamatul Xidma bi yor jumaa ji, daayira Hizbut Tarqiyyah, daayira Touba ca kanam, bàyyiwul benn daayira boo xamante ne bii yaa ngi yëngutu ngir lislaam waaye di yëngutu ngir Touba. Ndax Cheikh Ibrahim kat, Cheikh Abdoul Ahad moo waxoon ne ku liggéeyal Serigne Touba murit yàlla war a fay. Kenn nattabli wut na liggéeyal na Serigne Touba. Yàlla na Yàlla fayal Cheikh Ibrahim, waaye yàlla na Yàlla gàttandu ak ndimbalam ak tawfeex taalibeem bu mag ba di Serigne Dame. Sun borom yàlla na ko Yàlla wanale ak way juróom moo wanale ko ak maamam ju baax ja Cheikh Mamadou Fadal. Yàlla na Yàlla guddal saw fanta dooli sa ak wér, ndax sa dund gépp toppe nga ko, nangoo am kilifa, téye saw làmmiñ, nangoo toppe te nangoo liggéey. Ba tey jii sun borom fab yan bi teg ko ci sa kaw. Yàlla na Yàlla diisal yan bi lool te attanal la ko, ndax ab yan bu woyofee amul benn njëriñ. Yàlla na diis gann waaye Yàlla nga ko attan, ne la ko sun borom téeñal. Cheikh Mahamadul Muntaxa wettili la, taalibe yi ànd ak yow liggéeyal Sëñ Tuubaa te am pajug aajo ci darajay waqdi hawaïja lasina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.